Bu leen ma ko laaj nag, dama koy fóot. Dand la def, tilim la def. Bu leen ma ko laaj, dama koy fóot. Daa tilim, bu leen ma ko laaj de, dama koy fóot. Dand na, sonn na, fatigué la def. Am ngeen jàmm? Naka talax-laxi réew mi? Dama ni parfois nag gis nga nit boo ko waxalee ay ñaaw téefam, maanaam muy def ay yëfi dof, nga koy xamal ne yëfi dof ngay def. Maanaam bu ñëwee ci yëfi nit, danga koy xamal ne ci yëfi nit nga ne. Fan yii tane na, tane daa tane ndax xoolal, boo nee ko da ngaa mën a ataaya, muy fuure lay tànk. Moom Aïssatou Diop Fall, moom boo nee ko Aïssatou Diop Fall man ngaa ataaya, mu ne man bu may fuurale ay tànk lay fuuralee. Moo tax daanaka tane na tey. Ba ma la xamee léegi, c'est la première fois dans l'histoire de Sénégal. Xam ngeen loolu ñaaw na. C'est la première fois ci histoire Sénégal moom Aïssatou Diop Fall wax dëgg. Kon gars yi dañuy dem ñu déglu Aïssatou Diop Fall. Wax dëgg Yàlla, Fall, waaw, Fall moom tey moom wax dëgg Yàlla, tu as parfaitement raison. Tey moom damay ànd ak yow Aïssatou Diop Fall. Tey say lex melul ni ay mbuus. Tey di woowoo dawme, di ma woo, di woowoo koko bate. Tey moom yaa ngi nii, tey moom yaa ngi nii rafet, macha Allah. Laal bu la nag bu la la woote. Aïssatou Diop Fall, am nga jàmm mën a xëri encore une fois. Léegi Aïssatou Diop Fall, dama lay bàyyi ndeysaan, ndax dangaa wax wax ju am importance. Kon dama ciy ñëw. Sénégal dafa doon réew moo xamante ne damay faral naan kenn dañu koo bokk, te am réew bu ko ñëpp bokkee kenn du ko omelette, dañ koy mayonnaise, nga diw ma diw, keneen diw. Ba tax na tey def nga yëfi nit Aïssatou Diop Fall. Ma ni c'est la première fois ci histoire Sénégal Aïssatou Diop Fall wax lu sama nopp bi mën a dégg. Kon dañuy dem déglu sunu yaay Aïssatou Diop Fall. Ah, tey dama lay yaayoo, tey dama lay yaayoo, mën a xëri, mën naa kànja, mën naa maafe, nii lay def. Am nga jàmm, fair play laa woote man. Léegi Aïssatou Diop Fall, yow rek la ñuy déglu.
Dama yeewu vraiment en étant choqué parce que je t'assure, man tey laa ko yëg.
Ah oui.
Tey jii laa ko yëg, ubbi TikTok. Man xam nga TikTok rek man mooy sama seul canal d'information. Moom laa ubbi sànq, gis affaire am yi, ñu renvoyé ma ci Facebook, ma dugg xool gis yam fay def. Donc mais j'avais, man personnellement, je savais que honnêtement ça allait dégénérer parce que dëgg-dëgg fii Sénégal, comment une personne, ça peut être moi, ça peut être toi, Pa Ousmane, nga xëy suba rek yeewu jóg nga ubbi genre orphelinat, ubbi genre pouponnière comme ça, dans un pays qui se dit de droit, un pays qui n'est pas une jungle, qui ne nekkul fii, ñun nekkul jungle, nekkuñu aussi Far West, nekkuñu tamit ci anarchie, ñu nekk dëkk boo xam ne ak ay loi séculaire. Nit xëy suba rek ubbi këram di fa jël ay doom, ay liir, di woote, di def ay appel di vidéo, waa ku am sa doom, ku nekk en état.
Gars yi, tey damaa bëgg ngeen mayal ma Aïssatou Diop Fall ay kër pour tay rek nag. Wuyu ma, pour tay kese, pour tay kese. Damaa bëgg ngeen mayal ma Aïssatou Diop Fall ay kër pour tay kese nag, pour tay kese, parce que moom xam naa ko. Bu ma nee ko fi nga fël nooy na, mu ne ma ay at ay tànk laay fuuralee. Yooyu yëpp mën nañ cee bañ a yegg. Waaw, li nga wax Aïssatou Diop Fall, dama ciy dikkaat résumé. Tu as parfaitement raison. Tey damay ànd ak yow ci kàddu yi nga wax, dafa doon loo xam ne kàddu yu dëgg la, parce que yomb na sunum réew tey Sénégal, nit jékki-jékki ubbi ab poqusam. Yow da nga koo wax ci expérience ma man, kon damay ñëw wax ko ci yëfi dof ma. Voilà, léegi dafa yomb nit jékki-jékki noq ubbi ab poqusam, ab magasin am, daje dafay liir. Man Ndella Madior Diouf, wax dëgg Yàlla, yaay booy, man sa business bii, business de liir, man ci ba Sénégal wërngal këpp, man ci yow laa gisee. Man ban genre business la laa xamul, business ay liir. Ah, encouragé caga ji, yow daal encouragé caga ji. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, encouragé caga ji, ndax sa annonce bi ba nga ko defee léegi manqué woo ay liir. Entreprise am bii, ndencum doom mii, ba mu ubbee entreprise beeg léegi, moom Ndella Madior Diouf manqué wul ay liir. Chaque semaine mu encaissé liir bu bees di ci business. Mais man comprendre ma business bi ban genre business la ak maanaam nan la ciy amee dara, maanaam nan lay def ba am ci dara. Parce que yor ay liir yombul, yor xale, dama ni leen yombul, yombul. Adduna bi, waxoon naa ko ci vidéo bee jàll, lépp a seer, lépp a seer. Nga bëgg a dajale lu mat 200 nangam bébé, wala exemple lu gën a tuuti ba tuuti ma defal la ko 10 bébé.
10 bébé. Imagine toi yow borom kër wala yow yaay, sa benn doom bi nga yor, ravitaillement calculer ko fin de mois bi ñaata la. Sa xal sa doom bi nga yor yow, benn doom kese, ravitaillement compter ko weer bu dee ñaata la. Te yéen ma ñëw, jigéen ñi 100%, 90% yi dañuy nàmpal seen ay doom ci soow seen ween. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Waa ki nga xamante ne nokkuta am ween yum nàmpale nag, ki nga xamante ne moom nàmpalewul ween, lu leer bi lekk da koo jënd. Waa kooku noonu, boobu budget, boobu budget maanaam nan la ma yaay booy bi def maanaam ba mën a gérer loolu noonu. Moo tax nee naa la ci biir wax vidéo bi jàll fan yee ci ginnaaw, nee naa la mënatoo ko. Loolu borom doole moo ko man. Dafa yomb li Aïssatou Diop Fall wax, nga ubbi sa benn pukkus bu ndaw dajale fa ay doomi jàmbur, naan ko am doom di yokku caga ji ci réew mi, ko am doom, waaye ko am doom ngay ni ko fii ko amee. Loolu mooy ban genre business? Ah, loolu mooy ban genre business? Dajale liir yi sa biir néeg mel ni ku yor ay koti, mooy ban genre business? Man comprendre ma, man comprendre ma moom Ndella Madior Diouf business boobu. Ah, xëy na kon bu yoree xale yi, nit ñi yërëm ko dem di def seen participation pour ñu jàppale xale yi, xam naa kon ci loolu lay am dara. Xanaa doone ma danga fi nekk di jaay ay liir. Xanaa wax dëgg Yàlla nag, jaay liir moom sañoo ko ci mim réew. Jaay liir moom Ndella sañoo ko ci mim réew. Kon ba tax na lii nii day motiver yenn ñaawteef yi, ñaawteef yi fii sunum réew Sénégal. Mooy lii Ndella Madior Diouf def, boitam bii kenn xamul ban genre entreprise la, day motiver ay ñaawteef fii Sénégal. Parce que xale yi boobaa dañ naan je m'en fous, bu ma tarax laxee ci àll bi rakkam rakkam yi ba ëmb ci àll bi am doom yëtu ko Ndella Madior Diouf, nga ñëw mun la jërëjëf, merci, encouragé la. Caga ji rakkaaju nag di xëy di joxe ndepp suba ba ngoon jot nag, ku ci biir am doom ne xaaral ma yutu Ndella Madior Diouf. Kon lii daa war a mën a dakk ci réew mi. Lii état moo ko war a mën a bu mais xaw ma orphelinat la xaw ma, mais état bi am na ko. Ku ci yor doom wala ndeysaan ñaana ma ko Yàlla nga jur doom, Yàlla def nga ndayam génn àdduna, mais am na fu ñu koy yóbbu ci réew mi. Ñàkku ñu loolu. Sénégal nag la ñuy dooni faqir, wax dëgg Yàlla ñàkkuñu fu ñu denc ay liir moom. Ah, Ndella Madior Diouf ubbi benn boîte privée di encaisser ay liir, di encourager ñaawteef. Lii encourager ñaawteef la, parce que ku yorul sa doom, indil sa doom ma teel la ko. Caga ji rakkaaju, xale yu jigéen yi tarax laxe di rakkam rakkam yi, xale yu góor yi gën a dofati nag, gën a dofati nag. Comprendre nga? Kon lii doon na loo xam ni wax dëgg Yàlla maanaam nañu fexe mu jóge fii sunum réew Sénégal, parce que amul importance, amul importance. Fan lay mujj? Nu mel nii, nit ñi ñooy dem ba jéppi la, xam ne yow mii da ngay business ci xale yi nga yor. Ñi la daan dimbali 90% ñëpp tee seeni loxo, amatoo loo jox xale yi, xale yi sukuraat ci biir di dee benn par benn ba jeex tàkk, foofu ngay mujj. Te loolu bàkkaar la. Waxoon naa la ko ci vidéo bee ci ginnaaw, nee naa la booy def lu baax ba ay ñaawteef nar la ca fekk, da nga koy bàyyi. Parce que li nga li mu sombi moom Ndella Madior Diouf mënu ko. Lii état sax bu da koy jaayante, état sax da koy jaayante, waxuma la kenn nit. Du ngeen sombi lu ngeen mën a naan, dajale ay doomi aadama di leen dundal. Ah, état sax, état da koy jaayante di ko ci xaj-xajal, mais yombul, daa metti. Ah, waxuma la liiri, mais doomu aadama yay liggéey foofu, ku ci nekk am nga fa salaire par mois. Ah, ku ci nekk am nga ci fay. Moo tax Ndella Madior chaque 2 weer, 3 weer nga dégg ñun la Ndella Madior waa du fay emploi mi nangam sangam, parce que loolu yombul, mënoo ko. Loolu du métier néew di doole, loolu du métier millionnaire de, loolu du yëfi millionnaire de, loolu yëfi milliardaire la, yëfi milliardaire la. Kon Aïssatou Diop Fall, maanaam franchement parler, tey man xëri d'accord naa ak yow, kontaan naa tey. Te pour tey nag, waxuma la ngay fuura lay tànk de, pour tey kese Aïssatou Diop Fall, tey je suis d'accord, tey cëpp naa. Waaw, man xëri cëpp naa tey. Gars yi di leen wax ngeen abonné, aimé, partager vidéo yi. Gars yi, liggéey bi ñu ngi ci kawam, dina gën a yaatu, ah, dina gën a yaatu. Vidéo yi bu ngeen gisee ma koy defee nii, di ko cadré nii, ñi ngi waaj programme, ñi ngi waaj, waaw, ñi ngi am lu ñuy waaj. Ngeen gën a like vidéo yi, partager vidéo yi, dañuy may doole vidéo yi gën a mën a jàll. Du ma ni visibilité, parce que xëri moom wax dëgg Yàlla mën naa ne xëy na am na ñu ma xamul ci réew mi, mais dañu koy compter ndax vidéo yi tàmbaliwu ma ko tey rek. Kon gars yi di leen wax ngeen partager vidéo yi, gën a like vidéo yi. Fii ak ay fan yu néew, bu soobee Yàlla, dinañ changer, maanaam dinañ ñëw, waaw, am fu nu fël, waaw, gina defaraat, ngeen gina mën a am vidéo yu set, gina leer, gina am qualité. Ñi ngi ci. Kon gars yi di leen wax ngeen abonné, aimé, partager vidéo yi, gars yi, avec Kheury Pro. Ah.